في الدارين بما يورث صبا ومن بارس المولى تعالى بخدم من لو ساق وتقديم عن خيره سبا لكم قاد خيرا ساء من أشركوا معا وكل لما لم ياته الله قد زبا يكفوهم الخير كفا يسركم بجاه الذي دعافونا وكن صبا على من به نكبا العدا والأساما سلام عزيز الخال أداءه مداد الكريم المصطفى البارئ أواما وفي مدحه قد فقت في البحر أقواما.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi man ihtada bi hadi ila yawmi din. Ixwatal iman wal islam wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey jii nag ñoo ngi ci kër sëñ Cheikh Mbacke Diop, xalifa kër sëñ Omar Diop, ci bis bi nga xam ne mooy bis sëñ Omar Diop bi mu doon woote, muy bisub cant googu di dimanche le 26 août, di 14 fan ci Tabaski. Bis boobu nag ci lan nekk nii, incha Allah rabbi, fas yéene maanaam tàmbali liggéey bi ak ziyaara yi ci barka Serigne Cheikh Khadim. Waaye ki nga xam ne moo xam ne moom ngeen jàkkaarloo muy toog mooy Serigne Cheikh Mbacke Diop, di xalifa Serigne Omar Diop, di jëmm joo xam ne jataayam bii borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal. Waaye ci biir jataay bi suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne kër gi aajo woon na ko wala kër gi soxla woon na ko, sëñ bi tànkam lu wu ca dara, lépp daw ca teg ci tànkam. Waaye suñu borom defal tawfeex it ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk, maanaam déggal ko, lépp lu mu santaana ñu nekk ca, lépp lu mu tere kenn du ca jaar. Kooku yi nag lañu jàkkaaroo moom tey jii, incha Allah rabbi. Bu ko defee danañ jox sëñ Assane mi nga xam ne moo fi nekk di ab taawam, mu maanaam ubbi ay kaddu yoo xam ne ci sëñ bi la ko jëlee, sant mbooloo mi, gërëm leen. Bu ko defee ñu daal di wéy liggéey. Bu ko defee sëñ Assane, kon ñu jox la kaddu gi ci ndigal sëñ bi rek, nga ubbi ci kaddu ñaari baat. Bisimilah.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Foofu mu tàmbalee rek fi lay sosoo, maanaam bis bi borom da ko woote woon ak sant Yàlla ak ci xéewal yi nga xam ne moom la ko boolee ak Serigne Touba, te moom mënu koo defal boppam. Mu woo bokk yëpp ak xarit yëpp ci 14 fan ci tabaski gi. Bis boobu nag bi mu ñëwee ci la bisu ci la wàcc liggéey moom. Waaw, nga xam ne bis boobu moom ci la wàcc liggéey, muy 14 fan, moom la ñuy sant nii. Bu ko defee cant gi nag, képp ku fi ñëw wala nga yëngu ci wala ngay seetaan ko rek, Yàlla na suñu borom faj sa yaajo ci kattanu Yàlla, ci barke Serigne Omar, ci barke borom bis bi. Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene jafe ndigal. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ baa ngi nii toog, ñu di ko xoole sëriñ Omar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te yàggal nu fi. Mu ëmb yéene yu bari ak ñaan yu bari yu mu yéene njabootu lislaam gépp, waaye rawatina biir kër sëriñ Omar. Yàlla na ko suñu borom bàyyil. Bi ñu xëyee dañoo amoon ndigal ci dem ci sëriñ Ar Asan ak sëriñ Cheikh Jekki, tàggu ji ko, mu jox nu ndigal ci ne demal toogal ma ci sëriñ bi. Xam nañu ne naka jekk su ma xëyee fii laa jëm si, su ma xas léegi toog bala ma fa mën a bàyyi ko dama am ndigal. Ma jaare ci kër sëriñ Cheikh, kër sëriñ Maxtaar ak kër Cheikh Malick ak sëriñ Cheikh Magat. Bi ma ñëwee fekk naa sëriñ bi, fekk naa fi Cheikh Assane ak imam Cheikh Abdou, jottali nañu ay kàddu, waaye xeeruk sëriñ bi ak taamu gu muy taamu mbirum sëriñ Assane moo tax mu ne ma jël ay kàddu. Kon sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Fédération bi, bokk yi, bokki taalibe yi, jëf ji ngeen di jëf ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëriñ Omar, sëriñ bi gis na ko. Bi mu jógee doon Sëriñ Omar ak léegi, seen taxawaay bi mi ngi ñaan mu jëm kanam. Bi mu doonee Sëriñ Omar ak léegi, lu mu sumbal Sëriñ Omar, lu mu sumbal Sëriñ Tuba, bu jiitoo yéen a ngi topp ci gannaawam. Lépp loo xamante mooy sagal Sëriñ Omar, di ko sagal, ànd ngeen ko ak moom. Nee na mi ngi ñaan nag Sëriñ Tuba ak sëriñ wuutu ko ci yéen. Li ngeen bëggal seen bopp te xamu leen fu mu ne, ñun li ñu bëggal sunu bopp te muñaluñ ko sunu bopp, muy mucc ak yàgg ak yokk ak jëriñu ak fekke te man ca dara. Nee na sëriñ bi nag warlul na leen ko ci bisub Sëriñ Omar bi. Mi ngi koy yéene jullit yëpp, waaye mi ngi koy yéene nag njabootu Sëriñ Omar gi. Ku fi ñëw gis na la, lu fi waay yónnee jot na ci. Fédération bi, ku ci bokk def ci dara ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar jot na ci. Wax nañ ko seeni taxawaay, gis na seeni taxawaay, mi ngi ñaan Yàlla ngeen àggale ko ci jàmm. Dañuy ubbi rek, waaye bu ñu demee ba nga xamante bii ne sëriñ bi war naa jëlaat kaddu, dana fekk Sëriñ Maxtaar mu toog yaar mu jël kaddu wala mu jël looma kaddu ci teewuk sëriñ bi. Sëriñ bi nag luñ ko santoon mbooloo mi doyul, waaye teewaayam bii wane na ne sant na Sëriñ Omar. Ñu ngi koy sant léegi Sëriñ Omar. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.